Maa ngi gaaral kàddu yi di ko jëmale ci yenn ci nandite yi nga xam ne man la ñuy déglu. Ma bëgg leen a bàyyiloo xel ne jamono fi mu toll ñaar dineen jote, surtout su ñëwee ci jote góor ak jigéen. Góor su amee grandeur rek, tuuma yi bu yàggee day mel ni dëgg la. Gis nga li ñuy waxal Bass Thioung lu ci bari ma di ko dégg du dëgg. Man xam naa Bass, fréquenté naa ko. Moom góor la ni góor ñëpp. Erreur yi góor ñi dugg na ci, njuumte góor ñi dugg na ci, du exceptionnel. Waaye yow nga def ay erreur, def ay njuumte, terewul ne ki la tooñ daf la tooñ. Te gis nga diggante Bass ak jigéen yu bari ni ngeen ko déggee demeewul noonu. Ndax góor gu demul fenn, jigéen ñëw ci yow, mucc ci dana jafe. Te jigéen ju nekk jikkoom lay indiwaale ak intention ci yow. Keroog bi coow jógee digganteem ak Jaara Baas, dama yëkkati téléphone wax ci, dox ci jàmm, ndax sekk neen doom. Te ki bëgg Bass ak ki bëgg Jaara Baas du ndam du sakk nga indi leen ci internet bi, ku ne di wax lam xamal ci moroomam. Su doon sëy rek la du problème, waaye dañoo sekk njaboot te dañuy màgg, te monde digital la ñu nekk, dañ ko fiy fekk. Ma dox ci jàmm wax ko, wax ak Jaara, mu ñaan ma lam ma ñaan, ma may ko la ma ko may. Wax ak Bass, ñaan ko la ma ko ñaan, mu may ma lim ma may. Bañ wàccee teguñ ca benn fan, ñaari fan, Jaara Baas dafa dem fenal ma fen yu rëy ci Salimata Gueye. Ñu waxtaanee ko mu dëñ. Donc man mi doon régler jàmm sa diggante ki nga amal doom, matul 24 heures nga fenal ma fen woo xam ne weñ bu ci jël dal dee ba ci jéggal ma nga mujjee ko. Ki sëy ak moom, nekk ak moom, lan la daj ci moom? Mais la ma Bass waxoon moo ma neex. Duma musa wax ci Jaara, ndax buy benn bis bégal na ma ko te am neen njaboot, rus naa leen li, waaye tooñ na ma, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom. Gis nga, àq amul góor amul jigéen. Du moom rek, xam naa ci lu bari, mais daf dul rafet yenn dëgg yi nga koy wax, surtout bu favorisé wul jigéen. Waaye harcèlement bi, tooñ yi bari na lool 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 ci kaw Bass. Nit bu naanee sàngara na ko danga naan, waaye bu ko wax màndikat nga. Nit bu fenee na ko lii dangaa fen, mais bu ko ne fenkat nga. Bi ñu yonantu di jàngal màndargaay naa feq, waxut jikkoy naa feq de, daf ne màndarga. Mais su noon jikko naa feq, ku fen naa feq nga, ku wor naa feq nga, ku trahir naa feq nga.